Xeetu ñam la, ndax nit ki fi ne di togg ba saxaar si dugg ko, bu noppee du xiif, maanaam wàññi lu bari ci xiif. Moo tax dañuy wax ne day yàq koor. Saxaar su mat nag moom laa te takay ëpp, waaye cuuraay ak cigarette ak cin saxaar yooyu day yàq koor. Kon yooyu it maanaam gaarlu ko dañuy tere. Boo doon dox ci mbedd nag mu jekki-jekki dugg la, loolu jéggal nañ la ko.
Yéen a ngi seetaan Laabiré TV. Vous regardez Laabiré TV.
Ne miin ngeen ko ci seen bi bu baax a baax. Tey jii moom lañ fas yéene àndalaat ngir fas ko yéene laaj ay laaj yoo xam ne dafay aju ci koor. Bi ci njëkk mooy ponki koor, maanaam farata yi ak sunna yi nga xam ne nit ki mënu koo ñàkk a def, nga xam ne su ko defut koor gi mën naa bañ a wér. Ñaareel bi mooy yan mooy yàq koor, koor ci boppam li koy yàq, ak li nga xam ne nit ki jàppe na ko loo xam ne dafay yàq koor te du yàq koor. Tey ci ñetti laaj yooyu la ñuy ñëw ngir dalal ci sunu bopp Sëriñ Mbàkke Abdourahmane. Kon Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyu di la siyaare bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Aouzu billahi min ashaytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa alihi ajmain. Sëriñ Abdul Ahad, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi lay delloo nuyu ak ziar ak Sëriñ Abdul Qadir Bousso mi àndal, di leen ndokkeel ci xew-xew bu mag bi ñu dëgmal te ñu bëggee waxtaan tey. Di ñaan Yàlla li ñu fiy wax lépp doon lu jub te amal njariñ. Ñu fas yéene tontu ci sa laaj yooyu. Bi ci njëkk mooy ponki koor. Ponki koor li ci boroom xam-xam yi wax ñaar la. Sëriñ bi jàngale na ko, siyaamuna lahu faridataani. Moom ñaari ponk la am yoo xam ne mooy li ci mënta ñàkk. Bu njëkk bi mooy yéene. Koor dañ ko yéene, ni ki nga xam ne mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi dañ leen di yéene. Jaamu Yàlla nanguwul jëf yi te yéene woo, mooy li ngay def na fekk nga jublu ko. Nit mën naa xëy soo ba jant bi su lekkul naanul, waaye du tax ñu daa woor. Yéene koor nag dañ cee sart na jiitu fajar wala mu ànd ak moom. Maanaam bu asamaan setoon nga xëy suba ñu ne la weeri feeñ na, bis boobu wóoroo, donte nag dañ ko war a jàpp ngir war maal weer wi, waaye du tee danga koy fay, ndax dañoo sart ci yéene mu ànd ak fajar mbaa mu jiitu ko. Moo tax li gën bala ngaa tëdd kon bu ñu weeri feeñ rek nga fas yéene. Fas yéene yooyu nag benn jenn yéene doy na ci gépp koor goo xam ne dañ ko war a toftale. Ramadan toftale ko day war fi ngant amut. Kon bu ñu um nit ki sañ naa yéene rek fas ci xolam ne weer wépp la fas yéene woor. Su boobaa yéene jooju day doy, donte sopp nañ nag guddi gi mu yeesal, waaye saabu toftale gi daggee nag mu yéene waat waat. Parce que tey bu tukki woon ci biir koor gi, am musaafir tukki bu sori war waru, kooku guddi gu nekk daa war a yéene woor guddi gu nekk. Su wéradi woon ba am ay fan yu mu wóorut it, wala jigéen ji am ngànt ba am bis yu mu wóorut, su ngànt la jeexee day yeesalaat yéene. Kon ponk bu njëkk bi mooy yéene jooju, fas gi muy fas ci xolam ne fas na yéene woor weer yi jublu ci jaamu Yàlla. Loolu mooy ponk bu njëkk bi. Ñaareelu ponk bi mooy bàyyi lépp luy dogloo, al kaffu anil muftiraat, bàyyi lépp luy dogloo, lépp loo xam ne ku woor bu ko defee kooram yàqu nga bokk, li tàmbalee fajar ba jant bi so, loolu moo tudd koor. Nga yéene ci nag jublu ci jaamu Yàlla. Kon nit mën naa xëy ba nga jant bi so, waaye kenn du ko tudde koor la mu def, ndax lan? Da ca yéene xiifal boppam. Maanaam ñii di gedd lekk ñi def mën nañ ko tudde koor la, waaye du koor, ndax duñ lekk duñ naan, mën naa yu bari duñ ko def, waaye yéene wuñ ci mu nekk jaamu Yàlla. Waaw, gedd lekk ñoom keroog defee nañ ko tuddee, man gedd lekk laa ko tuddee, dégg nga. Bu ko defee yéene jooju moo jiitu kon ak téye sa bopp ci lépp luy dogloo li tàmbalee fajar ba jant bi so, diggante boobu la ñuy woor. Bu dee ci Ramadan nag farata mooy ñu def ko ci weeru koor yëpp, bëccëg yëpp noonu lañ koy def. Bëccëg mi ngi tàmbalee fajar. Suñ ko waxee nag mooy saa buñ noddee, maa waxtu nodd saa bu jotee, yooyu yëpp mat naa xàmmee saa bu waxtu nodd jotee.
Noddu gu mujj. Loolu nag bokkut ak ñu ne saa buñ noddee, ndax am na ñoo xam ne dinañ noddu waxtu dana jot ab diir ñu door a nodd. Kon li bokk na ci li war ab jullit bu ne mu fexee xam bu koor balaa koor gi di kañ la jàpp di jot ak kañ la dog di jot, bañ a tënku rek ci damay ne bañ nodd. Rawatina dëkk yi nga xam ne danga fay dégg waxtu jàpp jot na ay yoon yoon, kii wax ne jàpp jot na, kii ne des na 10 minute wala des na nangam minute. Fu mel noonu la fay génn ne jullit mooy ne jéem a xamal boppam. Ginnaaw jumtuwaay léegi yomb na yoo xam ne mën nga caa xam barab bu ne, dëkk bu ne kañ la fa fajar di jot. Loolu it li gën mooy na nga ko jiitoo dara, bu koy sësale rëkk ne fii ak tàmbali guñ nodd rek. Nit ki war naa mën a xëdd naan daf la muy def lépp galax ndiku toog 10 minute wala 15 minute ñu door a wax ne ñu door a nodd. Loolu mooy li gën a wóor. Su ko defee téye boppam ci dogloo, loolu moo tudd ponk, mooy ponk ñaareel bi. Yi dogloo nag yu bari la, nga xam lu ci waaye def rek kooram yàqu. Loolu mën naa yóbbaale laajum ñaareel bi, mooy yan ñooy yàq koor. Mooy yi nga xam ne boo ko defee kon mabbu nga ab ponk ci ponki koor. Ba ci njëkk mooy jaxasoo. Nit bu wooree du jaxasoo ak soxna, du defit luy sabab jaxasoo, li ñuy tudd ay muqaddamaat. Kon du foog moom, du kaf ak moom, du laalanteeg moom. Li gën ci koor moom sorente, loolu ku mën a téye boppam bu leer ko ne moom jegente gi du ko wàññi dara. Kon jaxasoo day yàqu koor. Ñaareel ba, génne man yu day yàqu koor. Ndax man ni saa génne man ci lu jaxasoo, loolu day yàqu koor. Naka noonu génne masi yu day yàqu koor. Maanaam yooyu yëpp li ñuy tuddee muqaddamaatul jimaa, ku ci def benn ba ndox génn ci moom, moo xam masi moo xam man yu la, kooku day yàqu. Bu fekkee ne da koo def te tay ko nag jublu ko moom, waxuma la koor gu yàqu, waaye kafaara sa la ko ci war. Ndax koor bu yàqoo léeg-léeg fay dong ci war, léeg-léeg nag da nga fay ba noppi ñu teg la ay daan yu ñuy wax kafaara. Kon génne man yi wala génne mas yu day yàq koor. Waxul nag génnug man yi, nit mën naa nelaw génn bëccëgu koor, loolu génnewu ko, dafa génn. Kon génne ko mooy yaa sabab lu tax mu génn, loolu mooy yàq koor. Doonte xalaat dong la, wala toog di fàttaliku wala di xalaat wala di xool, lépp loo xam ne mën naa sabab ci yow ndox génn ci yow, mu ñaari xeet ndox yooyu, na nga xam ne day yàq koor. Fexeel bu ko sabab lu ci bëccëgu Ramadan. Dégg nga, maka noonu xam nga téye sa bopp ci lekk ak naan la ñuy wax, lekk ak naan ak jaxasoo ak yi wa ak yi jóge ci jaxasoo. Lépp loo xam ne liquide la, lu yolom, bu xasee tàbbi ci gémmiñ ba àgg ci bëlig nit yàq na koram ak fu mën a jaar nag. Lépp loo xam ne liquide la ci moso yow Malik, moo xam am ndox la, moo xam am soow la, moo xam garab gu ñuy naan la, da nga koy toqal ci nopp wala ci bakkan wala ci bët. Moo tax tuufaa yi sax ci bëccëg Ramadan dañ koy tere, ndax saa boo tuufoo yëg ko ci sa boli, koor ga yàqu. Loolu mooy sunu masab. Kon li waaw fu mën a jaar ci bunt yooyu, saa bu agsee ak ci boli gi te doon liquide, koor ga yàqu. Bu fekkee du liquide nag, àgg ci mbaax gi mooy tax koor yàqu. Masal nit ko wan ab per mu takki poli gi, ñu fexe ba yàbbe ko génne ko, kooram yàqu. Waaye bu xasee jàll ba ci mbaax gi nag koor yàqu. Waaye bu doon ndox moom, saa bu xasee àgg ci boli gi koor yàqu. Kon loolu it bokk na ci li nga xam ne jar na moytu baax a baax. Loolu it day ëmbaale lu mel ne saxaar. Lépp saxaar la. Saxaar lu ci dul saxarus matt, saxarus matt moom du yàqu ko. Waaye saxarus cuuraay, saxarus cóola, cóolal cin ak saxaru cigarette ci naankati saxaar yi, dañu xam ne yooyu yëpp saa boo ko foxtandikoo mu dugg la. Waaw, saa yoo ko foxtandikoo te jublu ko, sa koor yàqu. Li nga xam ne daa jékki-jékki dugg la te jubluwoo ko moom du yàq koor. Masal tey romb kuy naan saxaar mu xër la ko, waaye jubluwoo ko. Jigéen ji togg jékki-jékki saxaar rëcc dugg ko, waaye mooy wax na kem kàttanam, kooku mën naa dem. Li ñu bañ kay mooy nga ñëw tiim ko bëgg mu dugg la, ndax loolu day bu xasee dugg ci biir nit fi ne xeetu ñam la, ndax nit ki fi ne di togg ba saxaar si dugg ko, bu noppee du xiif, maanaam wàññi lu bari ci xiif fi. Moo tax dañuy wax ne day yàqu koor. Saxaru su mat nag moom laa tatakayaf, waaye cuuraay ak cigarette ak cin saxaar yooyu day yàqu koor. Kon yooyu it maanaam gaarlu ko dañuy tere.
Boo doon dox ci mbedd nag mu jekki-jekki dugg la, loolu jéggal nañ la ko. Kon loolu it jàpp naa ne toggukat yi mat nañ bàyyi xel. Naankati saxaar it nañ xam ne koor du waxtu naan saxaar. Kon war nañ ci mën sax profité fexe ba bàyyi ko far, ndax ginnaaw baaxut ci de si daganul nag. Naka noonu lépp lu àgg ci mbàq te jaar ci bunt bu yaatu, ndax gémmiñ àgg ci mbàq loolu yàq koor, waaye bu jaaroon ci ak suuf nag loolu yàq koor. Am na ci yoo xam ne dañu ne ay garab yu jël di ko def ci suufu nit wala def ci kanamam yore di faju, yooyu du yàq koor. Wàccu day yàq koor ak gàll bu fekkee yaa ko sabablu, maanaam yaay jékki-jékki fexe ba wàccu wala yaa jékki-jékki fexe ba gàll, sa koor yàqu. Bu fekkee ne teyoo ko, xanaa sam xeletee it wàccu bi ñëw ba ci sa gémmiñ delluwaat nga wanaat ko, sa koor yàqu. Waaye bu fekkee ne teyoo ko, sam xel tey te ba ngay wàccu la génn lépp dara delluwaatu ci, kon sa koor yàqu. Kon loolu it mat nañ xamee. Kon wàccu mi yàqu koor mooy moo xam ne yaa ko sa benn, yaa ko sabablu, moom dara delluwaat ci ak ñàkk ci dellu ñëwee. Boo sababloo ci sa coobare bopp fexe ba dara génn ci yow loolee, kon koor ga yàqu na. Bu fekkee sababluwoo ko waaye sam xel tey mu génn ba noppi nga wannaat ko, koor ga yàqu na. Bu fekkee wannaatoo ko, bu fekkoon nag dafa ñëw ak siwut, nga xam ne ak siwut ci booli gi, mënoo ko delluwaat, loolu moom jégal nañ la ko, ndax loolu mënoo ci bari. Ba tey kuy gàllaxndiku wala ngay soccu na nga moytu dara jàll. Moo tax koor dañuy wax ne bëgg nañ booy gàllaxndiku, xam nga booy jàpp booy gàllaxndiku bëgg nga jotal gàllaxndiku ak saraxndiku soo wóor ñu ci sart loolu. Aji jàpp ji bu wóor bëgg nañ mu jotal lool saraxndiku ak gàllaxndiku fu mu mën a àgg ci gën jaa sori mu àgg ko, waaye boo wooree na nga ko moytu, ndax bu rëccee jàll day yokk, day dog koor, bu rëccee jàll day dog koor. Kon loolu it mat naa bàyyi xel. Ab socc itam noonu, soccu moo tax dañuy tere socc bu tooy, dañ ko sib, ndax socc bu tooy day bari ndox, ndox mi mën naa rëcc jàll. Foofu lañ yéegalit dentifrice ak tepp socc bu tooy la, dañ koy sib ndax mën naa rëcc jàll. Waaye bu dee socc boobu moom nit ki mën na ko jëfandikoo, waaye nag na moytu dara rëcc jàll, ndax bu dara rëccee jàll day yàqu kooram. Kon boo ko doon tënk daal la ngay wax ne bul tàbbal aw ñam wala naan ci sa biir te jublu ko ak ñam mën a doon, moo xam ñam mu yolam la wala liquide wala jëm am jëmm la. Bu dee liquide moom waxuma la dugal ko sa biir, waaye boo xasee àgg ci sa bëli sa koor yàqu. Boo xasee ak bëli dañuy wax sax ne la boo diwoon dara ci sa bopp wala ci say bët yëg cafka gi sa bëli, bis boobu koor yàqu. Waaw, doon dem ko diw sa say bët tuufu wala nga sa bopp am fuy kii nga diw fa, waaye yëg nga ne diw gi mi ngi saf ci sa bëli, ñu jàpp ne ko ndogalaan na ba àgg foofa, kon du yàq ko. Moo tax yooyu yëpp li gën ci ku woor mu di ko moytu. Buy tuufu mën nay tuufu guddi, ndax boo tuufoon ci guddi moom dem ba digg bëccëg nga yëg ko wàññi dara, waaye tuufu bëccëg la ñuy tere. Loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax. Kon mën nañu jàpp ne yooyu moo yëpp sooy yàqu koor. Yooyu nag ak mabbu yéene am na ci ñoom, jaxasoo soxna ak génne man yi, lekk ak naan ak mabbu yéene, juróom yi ku ko def ci bëccëgu Ramadan te tey ko jublu ci ñàkk teg fenn koor, koor ga yàqu na, am nga bàkkaar bu rëy, fay bis ba war na la ak kafaara. Juróom yi mooy lekk ak naan ak jaxasoo ak génne man yi ak nag mabbu yéene. Mabbu yéene mooy la mooy yaa jekki-jekki ne waroon wóoratoo, waaw, nga xam ne lekkoo naanoo. Ñu ko misaal koo xam ne tey daa koor ba koor gi tàng rek mu daal demee dog, daa dem song wàññi, gisul lu mu lekk, mu dem ubbi frigidaire ba wala ndaala, gisul ndox mu naan, mu ne ah naa fa toog, koor yàqu na, ndax mabbu na yéene ji, yéene ji nga taxawal da koy moom. Kon yooyu juróom yooyu moom day waral kafaar, nga xam ne boo ko defee dangay woor 2 weer wala nga lekk 60 miskin wala nga goreel jàmb jàmm di am benn bis bu nekk nag. Yooyu it mata bàyyi xel. Kon bëccëgu Ramadan ku ci dog te tay ko, te jublu xotti war may Ramadan, bàyyi xel loolu. Bokkut ak ki dog te tay ko waaye daam ngànt.
Bokkut ak ki nga xam ne dafa jubu, bokkut ak dogin woo xam ne du dog yi, ndax yii dafa ànd ak bànneex. Waaye am ndox jaar ci sa bakkan wala say nopp jàll, bu dogee sa koor du waral ko, ndax loolu dañuy jàpp ni mu bànneex, seytaane ne amu ci yoon daal. Kon loolu it bokk na ci li mat a xam foofu. Su ko defee koor nag am na ñetti sunna yu fees, bari nañu sopp, waaye ñetti sunna yu fees. Gaaw a dog ginnaaw bu jant bi sowee sunna la. Te la moo ne sama xeet duñ dañ di nekk ci fépp ñuy gaaw a dog ak yéex a xëdd. Gaaw a dog lañ jublu mooy buñ ne dog jot rek doo nga dog. Li gën ci li ñu doge nag mooy tànn, boo ko amul nga naan. Loolu sunna si nga xam ne bala ngaa julli timis nga koy def. Foofu nag dinaa leer loo xam ne sëy blaat ñoom fonk nañ ko lool, waaye nañ bàyyi xel ne dog julli timis mooy sunna, waaye ndogu julli timis du sunna. Julli blaat ñu bari nag dañuy ndogu ñoom dooru julli timis, waaye dog julli timis dañ koy salaam daan mos ay doomi tàndarma yu tool, naan ndox, dem julli timis, bu ñëwee ndog. Loolu moo tax bàyyi xel léeg-léeg, ndax mooy tax it nga mën ko jox ak. Waaw, léegi kon dog teel a dog, ndax dañuy bañ masalan tey ngay guddeel naanaa ngay bàyyi ba lëndëm, ndax ki la santoon ne wooral moo la ne bu jant bi sooy dogal, te gaaw a feeñal jëfe ndigal day tegtale ak noonu. Yeex a xëdd sopp nañ, ndax xëdd mi ngi tàmbalee bu guddi gi xaajee. Guddi gi saa bu xaajee rek, xaaj bu mujj ba loo fa lekk te yéene ci xëdd xëdd, waaye dañoo sopp xëdd nga nekk ba sulusul axiir nga xaajee guddi gi juróom benn xaaj, bu juróomi jeexee nga door a xëdd, lañ gën a sopp. Waaye nag bu guddi gi xaajee rek, boo lekkatee aw ñam yéene ci xëdd xëdd, xam tey ñi guddee reer buñ ci yéenee xëdd nekk xëdd, waaye nag xëdd biñ gën a sopp du boobu, dañu bëgg ñu teele ko. Lu mat a bàyyi xel la nga bul wax mukk ne man xëruma ci lekk njël wala sawaruma ci. Dundal sunna la. Yonent bi alayhi salaam moo ne deelal xëdd ndax barkeem, doonte da ngay yeewu jëfandikoo ñett doomi tànn ba naan bi, yéene ci dundal sunna soosu, loolu aw yiw la. Kon gaaw a dog ak yéex a xëdd ak téye saw làmmiñ ci lu amul njariñ, loolu ci sunnañ ko. Xam nga lu baaxut moom, koor ak budul koor, nit ki da cee war a téye làmmiñ lu baaxut lu ne. Waaye bu dee wooree nag moom dañuy bëgg li muy wax lépp doon lu am njariñ, ñu tudd Yàlla, jàng Alxuraan, jàng xasida, mais teewee jotaay xam-xam di ko waxtaane mbaa mu di ko déglu wala yu mel noonu. Waaye daal fexe ba waxtu yi moom mu jeexal ko ci am, bañ faa nekk di seeral ay caaxaan wala waxtaan yoo xam ne ay maye rek la, ndax doo ci mën naa am doo ci jële bàkkaar, ndax du lu araam, waaye nag doo ci jële tuyaaba. Loolu dañuy bëgg nit ki woor mu téye ci làmmiñ, ñu ko sëñ jàngale. Mat naa xamit ne koor ci kaw kooru zahir mooy lekkoo, naanoo, jaxasoo bëccëg. Loolu mooy koor gi nga xam ne koor ordinaire, kenn mënta woor lu yées lool. Waaye nag daa am sawmul xusuus, am sawmu xusuusil xusuus. Yooyu nag moom li war mooy lu sëñ bi jàngale ne koor du ni bàyyi lekk naan rek. Fa sawmu ay yasuuma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi. Koor dëgg-dëgg gi ñuy wax mooy cër yëpp koy def. Te loolu it Yonent bi alayhi salaam jàngale woon na ko, fa lay man lam yada qawla zuuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taama wa sharaba. Ku woor bàyyi woo wax lu dul noona ak def lu dul noona, Yàlla amul soxla ci bàyyi gi nga bàyyi la. Koor gi jëriñ jaam bi kon mooy ne cër yëpp koy def. Kon xel yi ba ci xalaat yi, ne say xalaat woor, bul xalaat safaan, sa bët na woor ci gis lu amul njëriñ, say nopp, say tànk, say loxo, noonu lépp, sa li ngay noyyi, li ngay foofandiku, lépp na doon loo xam ne njëriñ lay jëm. Ne loolu moo dëgg koor. Loolu it baax nañu fàttali. Kon jaamu Yàlla gu am solo la goo xam ne ginnaaw li mu ëmb ci njëriñ it, loolu mën nañu bàyyi xel. Bu ko defee koor it nag am nay sart, ni ko yeneen yi amee sart, waxtaanoon nañ ci jàpp sart yi. Koor am na ñetti xeeti sart, ni ko jàpp amee ak kii ci des. Sart yu njëkk yi mooy lii tax woor war, ñett la. Baaleex la koor war, buloo gone war waru ko. Dañuy wax sax ne deesu ko digal digalu force, ndax digal ni ñu koy digale julli bëgg mu tàmm ko.
Koor nag dañuy wax ne mu su ko tam mu ñaare gone gu ndaw toll ci màgg woor lu bari baaxut ci moom, waaye nag desu ko tere. Boo ko dee xemem la bëggee def def ko nga soññ ko ci, waaye nag bu ko ci gëtal bëgg mu di ko def ndax mën na ko lor te du tax mu tàmm ko, ndax moom loo ci góorgóorlu sax bu dikkee nga yëg ne war nga tey. Ñaareel ba mooy man ko ku ko mën wàcc na. Waxtaan ni Yeesu kon ñi nga xam ne mënuñoo woor, dañoo feebar mënuñoo woor, wàcc na leen. Mag mu jeex takk mënut woor, wàcc na. Donte ñooñu dañuy sob ñuy lele, waaye waru leen sax. Ñetteel ba fekk la ku tukki woor waru aji tukki ji dox bu sori te nekk dox bu dagan, di dox ay farata, sañ naa bañ a woor bu ñu gisee fay. Kon ñett yooyu sart la ci li tax woor wàcc. Bu la fekkee nga tukki, wala mu fekk la ngay gone, wala mu fekk la nga wéradi, war wàcc na. Bu dee wéradi guy wér nag, saa yoo wéree fay, bu dul wér nag wàcc na. Ñaareelu sart yi mooy ñaar rek la, mooy li tax koor wér, mooy nga doon jullit, bi des it nga woor jamono ju nangu koor. Bisu kori ak bisu tabaski jërul woor, boo ko waree wóoroo na dafa araam woor. Guddi it kenn du ko woor. Kon boo jamono ji ñuy woor nga woor, loolu mooy tax sa koor wér. Ñaari sart yooyu la. Waaw, dana ñëw ci yooyu mooy dagan yi. Ñetteel bi mooy yi nga xam ne day tax daa boole sartu wujub la, sartu sixa la, nga xam ne bu dajewut woor waru la, boo waree wérul. Boobu ñett la. Am xel ci la bokk. Nit ku yor xelam naqari woor waru ko, su waree koor du baax. Jigéen ju setul woor waru ko, bu waree du baax. Ñetteel ba mooy na Ramadan ñëw woor door a war nit. Jamono yi ñu toll boo wooroon jublu ci Ramadan it waru la, te du tee bu Ramadan dikkee koor ko faaw nga nekk ba weeru nga am lu leer ci tero yi nit. Maanaam day su nattable weer yi feeñ na wala feeñ, kon naa woor ndax mu gën a wóor. Loolu dañ koy tere. Maanaam yéene ji dañ ko war a tabax ci yaqin, na la leer ne weeru tàmbali na nga door a yéene. Dégg nga, su ko defee nag am na ay mbir yu bari yoo xam ne moom ci kaw day nuru ne day yàqu koor, waaye dagan yuy tudde jaayisatu sow. Yooyu yu bare bari la, bokk na ca ku jekki-jekki li ñu waxoon wàcc sam xele tey te dara delluwaatu, lu wàccu bari bari waaye dara delluwaatu sa ko yàqu. Naka noonu ku weñ sara, wala ngay dox ci yoon, wala ngay liggéey ci ciment wala ci poussière daal, di liggéey ci fëriñ wala sunguf yooyu, loolu di la dugg, jéggal nañ la. Waaw, loolu moytu ko dafa jafe. Waaw, lañ seeg mboolem ku yëngu ci loo xam daal day am poussière, mboolem ku yëngu ci lu am poussière, poussière boobu dañ koy jéggal. Waaw, naka noonu pikiiru terewuñ ko koor, samp biteel la ñuy tere. Wax ni ki bu sampee biteel moom day taxaw taxawaay lekk ci moom, waaye pikiir yi ñu def ci loxo yeeg tànk yi wala ci ay lupp ak yooyu moom nit ki mën naa woor man di ko def. Ba tey boo doon xewlu ba yàgg ñu ne jàpp jot na, tib bi nga sexoon nga yàbbi, koor ga baax na. Donte gënul, wax naa ci ginnaaw ne li gën mooy nga fexe ba daf lépp 10 minute gën jaane wala 15. Waaye tey mën nga biddanti tàmbal di xewlu rek, ndekete yow seetlu nga jàllale benn seex ñaareel bay sàq mi rek ñu ne la dog jàpp jot, boo ko yàbbee mën ngaa woor, waaye boo ko jàllalee nag koor yàqu. Kon waxtu wi ñaan jàpp jot na fekk nga seex aw ñam, boo ko yàbbee koor gi wala it dana tax ci njëgal la bokk. Naka noonu socc ci mazhab Maalik terewuñ socc bu dee socc bu wow ci waxtu yëpp nag. Xam nga daa am ñuy wax ne ginnaaw tisbaar dañuy tere socc, di wax ne xadis bi wax ne xetu gimiñ, xetu gu soppiku gimiñu ko aji woor moo dàqal Yàlla xetu mis. Ci mazhab bi ñoom dañuy wax ne xet googu du gimiñ gu tilim moo ko waral, waaye biir bi dara nekk moo waral am lu ciy gil. Kon mën ngay socc du tee nga am, ndax ñoom terewuñ socc waxtu yëpp, suba bi ca ngoon. Li ci am solo mooy na nga moytu booy socc am lu rëcc di dugg. Terewuñ it nit ku woor ba digg bëccëg mar wi jàpp ko mënut a wax ba dem galax di ko, waaye nag na fexe bu dara jàll. Waxuma wax loolu tey bu xaar daal dem fexe ba jàll lay tox, ngay fexe ba dara du jàll, waaye gi gémmiñ woo bu mënut a wax mën ngaa galax ndiku ngir woyofal, mën ngaa xëppoo ndox it ngir woyofal, waaye fexe ba dara jàll. Ba tey terewuñ xëye janaab, kon digganul ci bu am bu ko sangu waree Li gën mooy mu sangu balaa jàpp. Waaye nag bu ko fàtte woon wala moom ngànt wala sax fàttewu ko waaye daal nekk ba suba door a sangu, du tee koor gi baax. Waaw, duñu wax ne sanguwut kon koor gi baaxut, déedéet, dàqonte wuñ. Loolu it ci yi nga xam ne yu dagaan nit woor bu noppi def ko ci bopp. Su ko defee it lu mel ne tukki, li ñuy wax ci ne bokk na ci li ñuy wax léegi ne li tax woor war nit mooy mu nekk ku teew. Waaye boo tukki wàcc na la. Waaye boo doon tukki nag, bis bu njëkk bi moom boo bëggee bañ ko woor, nañ fi jóge njëkk. Parce que yow da ngaa bëgg a tukki biir koor gi, bis sàngam nga ne damay dem sow. Bu fekkee ne bis bi njëkk bi bëggoo koo woor, fexe bu la fi jàpp jot na fi. Bu la fekkee ci dëkk bi moom da nga war a woor bis moom. Wax ne kon booy tukki moom da nga yóbbaale ko, bis yi ca des nag nga door ko. Waaye bis bi ngay fi jógee, li tax nga sañ koo dog mooy na jiitu fay. Koor googu ñu ne sañ koo dog it nag na doon tukki bu daga, waxuñ koo xam ne ni dañuy taxawal, ndax yooyu ruxsa la, te dañuy wax ne ruxsa deesu ko defal ku ne ci am dégg nga. Na nekk tukki bu sore yi, na mat masaafatul qasr, 70 kilomètre jëm 80 kilomètre mooy tax nga sañ ko. Waaye jóg jëm jaareem ne dama kii, loolu am na nag li ñuy tudde loo xam ne bu ko nit defoon daa am lay wu jege, daa ne kafaara ko ci waroon a war waaye du ko ci war léegi, ndax lu mel noonu. Waaye daa dégg ñu ne ku tukki war wàcc na ko, mu dem mu xëy njaareem tax wóor, te jàpp ne am na fu mu ko teg, daa juum, kooku day fay rek waaye du kafaara. Yooyu daal lenn la ci yi nga xam ne yi ñu mat a bàyyi xel la ci koor, incha Allah taala. Xanaa di bàyyi loo xel mbokk yi rek ne koor gaa ngi njub si, fas bi yiw la, fas bi yiw la, maanaam la ci nekk ci mbaax ku ci am yitte rek incha Allahu taala booy génn mën ngaa sedu ci bakkaar, day jéng seytaane yi, ubbi bunti àjjana. Loolu waxin la ci ne dañ ci jafeel ab safaan, yombal ci lu baax. Kon lu ci waay góorgóorlu ci baax rek dara jëru ci xem nag, ñu baax ñëpp dañ daan fonk Ramadan. Kon ñu ñaan Yàlla egg ci ak jàmm, Yàlla di moo ñu ndimbal ñu mën koo màng ak jàmm. Liñ ci def lépp ci lu baax Yàlla ko Yàlla nangu, dencal ñu ko ci yàq egul. Ñu ngi leen di siyaare bu baax yéen ñëpp it, di rafetlu taxawaay yi ci di ñaan suñu Borom defal ñu tawfiq, ñu fekke ko at yu bare bare. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.